Waaw, waaleykum salaam sama ñoon ñu ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Jox nañu rapport bi, président yëkkati na ay kàddu, nee na état d'urgence mën na ñëwaat.
Waaw, ci palais bi la doon exprimé wu sànq. Kon général François Ndiaye ak comité bi yëpp ak gàngooram ñu nekk ci fonds force Covid 19, comité bi jot nañ kon jébbal rapport bi. Président de la République jot na nag profité ci loolu, artu nit ñi, fàttali ne nag coronavirus mi ngi fii, foog ñu góorgóorlu ci wàllu kon mesure barrières yi, ndaxte nee na loolu nekk na problème, surtout troisième vague bi, ndaxte gis na ni lim bi mi ngi yokku, surtout am na itam ay jeunes yoo xamante ni dañ leen gis ci réanimation. Kon il faut ñu def ay effort ci wàllu woowule, su ko defee ñu bañ a delluwaat ci état d'urgence. Te insisté ci, nee na bu fekkee ni dañ ciy dellu moom du ci hésité benn yoon, dañ ciy dellu tëjaat lépp, ndaxte jàpp na ni dundu doomu aadama moo ëpp lépp loo xamante ni nit mën na ko wuti ci àdduna. Kon loolu la wax, ñaax ni ñëpp góorgóorlu ci wàllu woowule, su ko defee ñu bañ a yeggaat, bañ a tëjaat. Waaye nag bu fekkee ni laaj na ko, dina ko jël comme décision ci wàllu retour de l'état d'urgence, couvre-feu ak yeneen yëpp yoo xamante ni ci wàllu mesure jot na ko def ci deuxième ak ci première vague bi. Naka noonu itam général François Ndiaye, ci wàllu rapport bi jot na ko jëbal président de la République, comme ni ñu ko waxee sànq. Nee na nag liggéey na ci wàllu woowule, def na lu mu man ci wàllu liggéey bi. Def nañ taux d'exécution kon bu 74 %. Jàpp na ni liggéey bi def na transparence, def na lépp loo xamante ni mënoon na ko ci wàllu woowule. Naka noonu itam kii di président de la République félicité na ko, nee na loolu rapport boobu incha Allah dinañ continuer jël recommandation kon, ndaxte mën nañ jàpp ni rapport boobu rapport la boo xamante ni bu am solo la, mun nañ ci jàngat, ndaxte ci temps de crise lañ ko def, mun na nekk comme genre support boo xamante ni mun na permettre kon Sénégal mu appuyer fii pour peut-être def yeneen yoo xamante ni mel na ci wàllu wala ci wàllu crise, bu fekkee ni yooyu amati na, ñaanuñ ko Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Alimou, daañu ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo. Kon nag xibaar baa ngoog, président de la République nee na bu ko laajee, bu lim bi wàññeekuwul, daana indiwaat lii di état d'urgence. Yëkkati kàddu yi bu muy dalal waa comité bi di suivi fonds force Covid doon jébbal seen rapport sànq. Ñoom nag daañu ci toftal ab consultation citoyenne 28 fan ci weeru juillet gi ñu nekk ci.